Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko, 78 524 76 76.
Papi on the beat, bro.
Waaye yow, kañ nga doon duggee nii si waañ bi?
Xam nga li tax ma duggee nii, xam nga ko. Ñetti mbir nag moo tax ma dugg ci waañ bi te dinaa la ko wax tey mu leer nañ. Benn bi, da ngay liggéey ci kër jàmm.
Waaw, loolu moom am na moom.
Duus bi fa laa jógee, ni mu mel ñaaw na. Kan moo fa mujjee dugg?
Man mun naa nekk si waañ bi bëgg a xam kan moo mujjee dugg si duus bi. Munul nekk.
Dee ko defar rafetut de, ña ngi fa jóg lu bon loo xamante ni bii bu patron ñëwee mën na la cee dal. Muy benn.
Ba ma xëyee daal defar naa ku ko jug moom lu tax sotti wu si ndox.
Set dafa am solo ci nit. Man loolu ma la ko wax, man mi góor. Yow mi jigéen nga toog di xoolee. Te nga nekk ci kër gi di liggéey.
Yow mosoo maa wax ni damaa salte bi lu xew tey.
Boo demee nga xool duus bi, salte gi mu salte da ngaa xam nu mu demee. Muy benn. Ñaareel bi ci topp mooy sama digganteeg yow, damaa gis da nga koo sotti ndox, da nga koo zirik, faratul, suñu diggante doxatul. Na nga daan doxalee doxalee too noonu.
Léegi yow la moo fi indi wax ji ngay wax nii yëpp? La moo fi indi?
May ma ma ñëw, xam nga wàcc daanu ci gën a gaaw, di nga ma may ma wax li ma bëgg a wax ba noppi, ndax man maa la soxla, maa la fekk si.
Aca waxal waxal.
Ñetteel bi mooy sa digganteeg buur gewal am na lu ci xew, ndax man dofuma, dina jàpp ma te yàgg naa doxaan. Diggante bu am l'amour xam naa ko ak bu ko amul. Ni ngeen di doxalee, di rombante, di xoolante, di piisante, lépp maa ngi koy gis. Yéen ñaar lu ngeen seq waxal. Lan ngeen seq? Yow laay waxal.
Sa të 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 dimbali ma yéen soof ngeen yow lan la?
Waxal li nga seq ak moom. Am damaa am droit pour lijjanti la, ndax nit ki soo ko nëbee danga ko war a lijjanti.
Léegi dangaa bëgg a xam lan lu xew.
Waaw.
Waa dañuy génn te maa tay ma xool loo si mën bu jëlee.
Ah, di ngay génn ak moom.
Damay génn ak moom te maa tay léegi loo si mën.
Di génn ak man.
Bu la doolee noonu daal ngeen wujje. Wujje moom P la ak deux. Ku jël P rek yaay seef, ku jël deux nag moom nga xam ne yaay ndaar.
An kay naka jekk ma xam ne sot nga ci ndox. Naka jekk ma xam ne diggante bi zirik nga ko.
Danga maa commencé soof si jëm boppam yow. Say wax dafa bari.
Xam gis naa loolu kay man.
Yow dèjà sa voix neexul ba pare boo dikkee di yow lan la?
Gis naa ne nobatoo man, loolu maa ngi koy sant bu baax. Waaye nag ma ñàkk sama ndey boo ma fi bàyyee bay fi ku baax, Yàlla dénk na ma ci kaw, dénk ma ci suuf. Da ngay xamul rek.
Yow de au moins sax burger moo tax na voix am neex na yenn saa mu woyal ma.
Ma dégg la.
Sama xol féex.
Dégg la, gis naa.
Waaye sa baabu diis bi balaa nga ma dégg nga ma bëgg maa rey ko.
Moom mën na maa gën a baax voix dig la de, mais maa ko gën a baax tubay fuuf. Ma ñàkk sama ndey tëb.
Te mañ suñu jaam nga maax ba la
Doxal doxal, dinaa la nokk fii ba nga dey. Man ngay maa ngi leen di taxaw ma xool ndey ci seen.
Ah buur ñëw nga.
Waaw, ñëw naa. Ah, waaye nag aji soxla woon naa la mbir.
Ba jàmm la?
Waaw, jàmm la ak salaam. Ndax ku ne xam ne sama nekkin ci kër gi. Waaw, waaye nag daa am lenn lu ma remarqué. Sama xel xaw see teey.
Loolu mu doon?
Mii sa digganteeg séeréer.
Ah.
Ma loon la laajte lan ngeen sekk yéen ñaar.
Léegi man su ma amee sama góor awma droit waxtaan ak moom kaf ree ñu nekk si jàmm suñu neexee sax ñu ko tante.
Déet.
Awma si droit.
Ankay man damaa jàpp ne da ngay génn ak moom. Ndax maa ngi wax pareegu ma sax ngay waxi kottante.
Yee.
Kon ça veut dire que li ma xalaat nii ak li may njort dëgg la ci.
Xanaa déggoo li ma la wax, sekkuñu dara. Wala yow looy dégge?
Ah, waaye nag comme sekkoo leen dara nag, waaye seen nekkin nag foog nga koy wàññi.
Ah, yow mënoo di nekk ak moom tamit bëgg di nekk ak man ah.
Xam nga lan la sax, yow yaa ngi ma bëgg a soof ngay ñodde ga ka taaw yi maa tay dañuy génn. Bu la mettee nga ñëw faj, bu la naqaree nag ngeen wujjee yéen ñaar ma xool ba xam yow mën nga sa boor wala mënoo sa boor. Instant yii wujje moom pee la ak dës rek, ku jël pee rek yaa gañe.
Aji yaa wax lool.
Waaw.
Yow booy encaissé kàddu yi doo ma ko génneel, boo encaissé ba pare di ma wax yi ah, war nga xoolaat sa bopp. Mbëggeel kenn du ko dundee nii, dund mbëggeel stress yi an ay wujje wala tollee noonu kay nga war ñoo muur maag moom yëpp sëy si ah, mënoon nga ñoo takk maag moom ndey. Waaye seen diggante yéen ñaar Yàlla bu mu saf neex.
Papis laa wax, gis nga oh kii man lay jéem a ndaraan. Oh waaw ba ñàkk sama di kii li ma ko nar man lay dinaa xam ne man ak moom la fii ci kër gi. Man lay jéem a kii xamoon naa la dina ma ko def li muy nekk. Waaw kay wàcc daanoo ci gën a gaaw. Yow da ngaa def wala lan la?
Yow laay laaj, Yow li nga def noo ko mënee?
Da ngaa def wala lan la? Yow li nga def yow noo ko mënee?
Looy dox di wujjanteeg man ci kër gi?
Yaa ma njëkk a wujje yow.
Ah
Ñàkk jom. Amoo dara Fu may dugg di mar nga fay ñëw di mar.
sax. Dimbali ma, dimbali ma. Yow man ba may mar da ngaa da nga fay ñëw.
May ma jam laa
man ba may mar da nga fay ñëw. Man mi la fi jiitu.
Xale bi Xale bi man la njëkk a bugg.
xanaa man maa la njëkk a mar. Waaye yow yaa mën a wax.
Li may nekk ak moom ci kër gi.
Yaa mën a wax la neex.
Man ak moom ñi ngi football normal.
Te di nga gis pee bi naan deux p mën a daw.
Yàq jom nga mel ni Soxor bay bugg a dee.
gis pee bi naan deux p mën a daw. Man ma jiitu la ci tànk, jiitu la ci mbëggeel.
Xale bi man la gën a nopp.
Waaye yow da waxoo dëgg.
Xale bi macc Macc na ma te maccu la.
waxoo dëgg. Ya xanaa tey
Ma ñàkk sama macc na ma chaque jour mu sax sama cuus te musul sax sa cuus yow.
Moom boobu nga réere mbir.
Ma ñàkk
Boobu nga réere mbir. Man gone gi ba may macc ñëwagoo.
Moom
Ma ne man ba may maccante gone gi ñëwagoo.
Ci lamiñam ne ma musulaa macc wax na ma ko te man macc na ma mar na ma.
Yow li lay defal daa yomb. Yow li lay defal daa yomb. Yow li lay defal daa yomb.
Rek kii sax defal na ma ko. Yow defaluñ la dara nga nekk fi di jaay.
Xoolaat xam nga man lan la. Mu lay neex mu lay nakari booy bi mën la bëgg boo ko nangoo mën la bëgg boo ko nangul mën la bëgg.
Pour ma gën a gaaw pour dañ koy bay wala ma noq la.
Billahi kon ñu nokkante.
Da nga koy bay.
Kon ñu nokkante.
Di nga ko bay wala doo ko xalaat. Di nga bay xale.
Séeréer.
Di nga bay.
Séeréer.
Ma ne ndax Ay ay di
séeréer. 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 Sama séeréer dugal sama.
Mais qu'est-ce Yéen ñaar lan mooy seen problème yéen?
Gis nga yaa ci gis. Yaa ci gis.
Sama gel ci boppam la nangu.
Yéen ngeen ñu dimbali, maa ngi bëgg a noppalu ngeen di yuuxu fii ki naan sama gel ki naan jóg leen.
Jugal jugal sama kaw.
Yéen ñaar yéen a ngi may bëgg a soof.
Xam nga kaa daa jël la te mbër bul xoolee bañ def la ko yaa daa ca bopp.
Dimbali ma laa la dama la yéen fekk la ma ci salle
Gis ngeen ni ma def.
Def ma maa tooñ de.
fekk la ma ci salle bi léegi,
Xam nga li ma def xam nga ko.
fekk la ma ci biir léegi laa ayca.
Ah dinaa la noq yow.
Waxoo dëgg.
Après ñu dem géej nga xool.
Waxoo dëgg.
Dinaa la noq ba nga caga ñu mat ma maccuñ la nga nekk fi
Waxoo dëgg. Waxoo dëgg.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Da ngay dof dof sax.
ma ñàkk sama day jagal man da nga yaakaar ne maa la gën a
Voilà. Bàyyi si yëf tiitalaate yi.
ma ne ma lay noq lu leer laa muy dof dof yaakaar ne di ma ko ragal.
Bàyyi li ngay def. Waaw baax. Ñaan koo fayda sax. Xam nga xaw naa laa rey. Bu dul woon jëmm ji. Bu dul woon jëmm ji dee nga fee nga toog.
Yow nga tëb ci suuf naan ma ay buddu noonu jëm. Yow ma noq la ba nga bëgg a day foofu.
Yaa mën a wax lu la neex.
Noq naa la xam nga ñu ngi jégalu.
Mais ñaar yéen mënul jox cër moom wala yéen a ngi déranger nañu ne fi di xeex, ma woo leen pare ko ba ngeen ñëw ba ci sama saal taxaw suma kanam di ŋawti ŋawti. Kenn ku ci nekk di jéem a dof doflu quoi.
Ñu ngi jégalu.
Non, yéen ñaar lan mooy seen problème?
Ñu ngi jégalu bu baax.
Ñoom crazy man, yéen na ci kër gi mel ni ay xale, lan ngeen jote?
Mar lañ jote. Xale bi da koo mar. Ma ne ko xale bi man la njëkk a mar. Man bañ may mar maraguñ la. Man mi la jiitu ci kër gi.
Ban xale?
Affaire bi demeewul noonu. Xam nga ni mu demee leen dong la. Xale bi ci boppam dama koy jël.
Ban xale? Ban xale?
Parce que lu koy xam nga su ma la waxee xale kër gi ñaari xale ñoo fi nekk. Kenn ki sa doom la. Ki ci des sa jànq la. Jànq bi ci boppam la ñuy xëccoo.
Ndax man sama jëmmi bopp, Yàlla dafa dogal may génn ak moom. Bi ñuy génn ak moom chaque jour ñuy nekk, moom mu jaar ci suuf ci boppam, suuf ma dem ci moom di ko wax ne ko man dem laa, war na maa wax man dem laa, di yàq foofu sama der ba xale bi bu ma bëggoon mu rëcc ko roof ko ko moom.
Barki sëñ Xaadim.
Tey ngay mujjee rocc.
Barki sëñ Kamal borom 444, bu dee lu mu wax nii danga koo jàpp, yaa ngi nax sa bopp. Kii gone gi nee naa ko ba mu may bëgg boobu ñëwagoo ci kër gi, kon war na mën a régler place am, xam boppam.
Xale bi nee na
Yow ca bunt ba lañ la yem looy uti ci biir.
Xale bi nee na Mu nee na mosu koo fóon la wax, te man fóon na dégg nga.
bay bëggante. Yaa mën a wax la neex.
Nampal na ma te yow nampalu la.
Yaa mën a wax la neex. Yaa mën a wax la neex.
Yéen a ñàkk fayda. Xoolal kii di xanaa noppal na ma di ñàkk fulla, amoo looy def paa bu toll yow nga naan ay xale bi. Yow ba nga demee ba ne xale bi ngeen war a ruusal doxaan xale bi. Yéen du ngeen am jom. Xoolal kii kanamam gu rëy gi. Yéen nekk ci li ngeen nekk ci kër gi di ma bëgg a rey yëpp. Yéen lii moo tax mu leen jubóo.
Loolu kese.
Yéen kay yéen a ngi doog a wax li tax yéen ñaar ngeen dëkk ci loo xeex.
Boo dof dofloo fii ma wax la liñ ko wax.
Eh déglul, loolu lépp laajuma la ko yow.
Léegi ma wax ko ko.
Laajuma la loolu.
Man maa la gën a réew fop.
Amu leen benn personnalité eh.
Nee na fii la toog mu ne moom moo la jongal, yow yaa ko wax fii. Moo ko wax.
Laajuma la loolu man. Yow li ngay wax laajuma la ko, yow laajuma la ko. Et puis man dara naqariw ma. Yéen xel ci dëkk bi nga xam ne jigéen ñi kese la. Jigéen ñi mel ni ay lu may bañ a wax. Yéen ngeen xëccoo benn jigéen.
Yaa ngi jaawale de. Xale bi dafa neex de. Ma ñàkk sama ndey, xale bi jar na.
Man duma sam morom da nga naan xale bi dafa neex. Bu neexee kooku yaa ko xam. You know, bul ma waxate ay wax xale bi dafa neex. Ok? Sinon ma dàqal léegi changé la.
Nu mu mënti demee daal tooñ nga ma.
Maa ngi jégalu.
Xam nga lu ma leen xawal.
Waroo ma woon a ñaan njëkk.
Man nag du ngeen ñàkk fayda pare bëgg ma ñàkkal fayda. Dinaa woo aji mu ñëw fii wax yéen ñaar kan la ci nopp. Kuñ ci nobul nga xam sa bopp. Kuñ ci nopp nga bàyyi càmbur mu doxaan ko. Ok?
Voilà.
Ay xëccoo jigéen nag mbarti mbarteeg je pourtu kaato.
Jërëjëf, ñu ngi jégalu bu baax. Ma dégg woo ko mu ñëw.
Ok?
Wallaay boo ko fi woowee mu am gàcc.
Woo ko.
Bëggatuma ko fi dégg ah.
Boo ko fi woowee mu am gàcc.
Sa force ger sa force naato.
Ñu ngi jégalu bu baax. Woo ko mu ñëw. Woo ko mu ñëw.
Aji. Aji. Kaay.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën.